Moussa Fall, général gendarmerie bi ñu porté plainte, bu fekkee war nañoo dem ba muy taxaw ci ab atte, ban ëttu attekaay la mën a doon? Ndax am na loo xamante ne ni sagale nañ ko nag ñi yegg fi mu yegg ci wàllu ndomb ak tànk gu mel noonu? Leeral li Mouhamed Diop.
Amul benn militaire ak bépp grade bu mu munti doon boo xam ne am nga immunité, maanaam kenn mënulaa àtte ci say jëf. Loolee lañu kenn ku miin yëf yi xamal buñ ko laajee ndax mën nañoo topp ab officier supérieur wala général ci loo xam ne da ko doon def. Waaye nag militaires yi am na lu ñuy wooyee privilège de juridiction, maanaam du fu neex waaye rek mu àtte leen. Ñoom ñii dañ leen di traduire bu fekkee jàpp nañ ne am na ñu leen di toppee fi ñuy wooyee juridiction ordinaire à formation spéciale, ñu bare gën ko ràññee ci li ñuy wooyee tribunaux militaires. Bu fekkee dañu def délit wala contravention, sous-officier yi ak officier subalterne yi, ñoom ñoo ngi leen di juger fi ñuy wooyee tribunal de grande instance de Dakar. Waaye nag dañuy amal composition boo xam ne composition spéciale lañ koy wooyee, ndax tribunal bi benn magistrat professionnel moo leen di àtte, mu am ñaar ñoo xam ne ay assesseur lañ, ay militaire la ñuy doon. Bu fekkee nag ki ñuy topp dafa nekk grade capitaine ba officier général, cour d'appel dong bu Dakar moom moo leen mën a àtte. Composition bi nag nii lay demee: ñetti magistrat lay doon ak ñaari assesseur militaire yoo xam ne ñooy bokk ak waa ji ñuy àtte grade wala sax ñu ëpp ko ko. Loolu yi mooy délit yi ak contravention yi. Bu fekkee nag mbirum criminel la, maanaam mbir mi gën naa garaaw, ñoom militaires yi dañ leen di attraire ci li ñuy wooye cour d'assises militaire. Bu fekkee nag faute la boo xam ne bu jëm ci seen wàllum liggéey, ñu koy dippe faute administrative, képp koo xam ne ñoo ngi la ciy topp, balaa ñu lay teggi daan foo nga layoo ci li ñuy wooyee conseil d'enquête. Bu fekkee nag li ñu lay toppee yaa ko def, mbir mi mun naa dem ba ñu dàq la ci armée. Loolee nag bu fekkee officier la, mennum président de la République dong moo ko mën a jël.
Ak RFM, kumpa tàggoo nag yéen.
Rez-de-chaussée rek moo mucc ak fa nga xam ne fa la ñuy def produit ci lakk gi woon tey ji ca Exclusif, di marché boo xamante ne nii nag ca Yoff la nekk, bitig bu mag loolu nag. Sapeur pompier yi ni 13 waxtu def nañ ko ci, sonn ci lool ngir lakk gi nag doogo fay mariix. Li ko waral nag mooy ya fa nekkoon ak ni mu lakkee ak yeex a yegsi gi bi ñu yeew fekk mu jàpp ba noppi. Sada Dia moom mi nga xamante ne nii nag moom moo jiite woon waa sapeur pompier ya fa nekkoon nag doon ko fay, ñu déglu ko ci jokkoom ci téléphone beeg Omar Mbow.
Engagé nañu pratiquement 98 personnels, mais également 28 moyens d'extinction ak yeneen engins spéciaux. Voilà. Et donc tout ça a fait que pratiquement ñu li fayee lakk bi 13 heures après lañ koy jot a fay. Et donc nous disons quand même que c'était une intervention assez compliquée, parce que tout simplement derrière li taxoon mu xaw a metti, parce que accès bi dafa xawoon compliqué, mais également produit yi ñuy jaay foofu, yaa ma gën a xam, au supermarché façon produit bu ne dañ fa am. Donc tout ça boo ko mélangé day tax affaire bi xaw a gën a metti. Et puis magasin bi également, comme ni ko gérant yi waxee, dafa tombé xam période fête lañ nekk, donc ils avaient déjà mis full pratiquement seen stock yi. Donc loolu yëpp boo ko dajalee, loolu moo tax lakk bi xaw a gën a métti. Mais ñu ci sant Yàlla quand même, parce que lu mu méttee noonu ak lu mu complexe yëpp, amul benn nit bu ci gaañu wala ku ci ñàkk bakkanam. C'est vrai que dégâts yi xaw na takku, mais quand même mën nañ wax ne am na quand même une partie quand même qui a été quand même sauvée des flammes.
Yan partie la exactement yi nga xamante ni? Comme que nekkul
Partie bi nga xamante ni moom flamme yi laalu ko mooy rez-de-chaussée bi, parce que incendie bi mu ngi déclaré wu au niveau du premier étage, donc propagé wu jëm deuxième étage. Benn instant xawoon na menacé rez-de-chaussée bi, mais l'action des secours a fait que quand même on a pu épargner partie boobu des flammes. Ak beneen partie arrière bi nga xamante ni moom moo leen di permettre ñuy stocker seen produit réfrigérant yi, comme je peux dire que c'est indemne.
26 liggéeykat la ñu dàqee ca Radisson Diamniadio. Ñoom nag motif économique la hôtel bi wax ni moo tax mu dàq leen, maanaam toll na foo xam ni lott na ci mën leen di fay weer wu nekk fi mu ne nii ndax xaalis amul. Ñoom nag liggéeykat yi dañoo bëgg état bi audité hôtel boobu ba xam li ñuy wax ndax dëgg la wala déet, di ci sàkku ndimbal ci Ousmane Sonko ak Diomaye Faye. Mouhamad Abba Bayo.
Ñu fekk leen ñu takk ay morso yu xonk, yore ay pancarte, fësal si ay xibaar yuy wone seeni méttit. Liggéeykat yu hôtel Radisson Diamniadio di ñaawlu jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund. Omar Gaye mooy vice président des délégués des travailleurs bu hôtel Radisson bu Diamniadio.
Ñaxtu wala mettitlu li nga xam ne moom la travailleurs yi nekk hôtel Radisson Diamniadio di dund lu tollox presque 2 at depuis bi nga xamee ne direction bi fi nekk actuellement ñëw na, lañ commencé dund xoxotal yu mel yu mel noonu, ndax gis nañ ni amuñu benn considération ci employé yi. Jot nañ saisir ñëpp ñu war a saisir, muy waa CNTS, muy inspection du travail. Toog nañ fi ñu war a toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, mais dara mënul tax ñu jóge ci seen position bi ñu nekk. Ba ñëpp gis nañ li xew lu yàggul dara, muy 26 yoo xam ne dañ leen licencier, dañ leen dax ci dàq boo xam ne teguñu ko fenn.
Ale Marconi, kenn ci personnel bi, di sàkku ci nguur gi ngir mu saytu yorinu hôtel bi.
Entreprise yi, ils ont trouvé une solution en disant que il faut ñu jéem a wàññi ay nit pour pouvoir faire fiscal. Ça, c'est pas du tout sérieux. Ñu ngi gagné xaalis bu bëri ci biir réew mi. Donc il est temps que suñu autorités yi, suñu gouvernement yi saytu bu baax Radisson Dakar Diamniadio. Radisson Dakar Diamniadio hôtel la bi nga xam ne mu ngi générer xaalis bu bëri ci biir, mais puisque les Turcs l'ont exploité, alors que SOGIP day xaar paaram rek pour jël paaram.
Liggéeykat yu Radisson Diamniadio di woo kilifa yi ngir ñu jàppale leen ci ni mu gën a gaawee.
Di lancer appel président de la République, son excellence monsieur Diomaye Diakhar Faye, ak son premier ministre monsieur Ousmane Sonko, ak ministre du travail, ngir ñu mën a jug sol seen dàll régler problème yi nga xam ne employé Radisson Diamniadio ñoo ngi koy dund boobu ba tey mu toll si lu mat 3 ba 4 at.
Collège bu ëmb délégué bu hôtel Radisson Diamniadio fas yéene wu ñu bàyyi benn yoon lu dul rekk dañoo am lu ñu bëgg.
Ñeneen ñoo xam ne seen bët xonq na di ñi bokk ci kuréel gi nga xam ni ñoom lañ jëloon nag ñuy liggéey, nekk ay agent de santé ci xëyu ndaw ñi. Ñoom nag seeni contrat dafa dakk. Dakkal gi nag la ñuy mettitlu bu baax a baax, te bëgg nag balaa ñu ci sax sori ñu fay leen li nga xam ne moom lañ leen jot a amal ba noppi. Toll nañ ci 150 yoo xamante ne ni agent de santé wu xëyu ndaw ñi la ñu woon. Ñu doon ci woote am ndaje ak taskatu xibaar yi. Dañ ciy déglu Alaaji Daraame ci micro Idi Sow.
Kon donc dañuy ñaan autorités yi nga xam ne ni tey ñu ngi ñuy déglu à travers les médias national ou international, ñu ngi leen di ñaan ñu revenir à la raison. Te nag à la raison bi nu mu gën a gaawee leen ko soxlaa, parce que bu ñuy renouveler suñ contrat, mois de décembre leen koy renouveler, balaa ñuy jot suñ salaire février leen koy jot, ce qui est inadmissible. Mënuñ ko concevoir, mënatuñ ko digérer. Leneen li ci tegu mooy bi nga koy jël mu am 35 ans, nga dawal 4 ans mu am 40 ans, nga ne da nga koy arrêté. Loolu mënuñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Te lum leen jaral ñoom ñi nga xam ne ni tey jóg leen pour bugg ko def, dinañ ñu ko jaral, parce que suñu avenir moo nekk en jeu. Beneen bi ci topp mooy arriéré de salaire yi. Sama collègue bi fi jaar léegi ci français bi wax na ko. On est 14 régions au Sénégal, te 14 régions yëpp mun neen ne am neen arriéré de salaire yi nga xam ne nii commencé neen ci benn weer, ci 2 weer, ba ci 3 weer, dem ba ci 5 weer. Dañuy toog duñ jot seen salaire, war a dundal seen njaboot, war a jàppale seen i parents, war a dox seen i soxla, te duñ ko mënoo dox. Lépp ñu ngi ci liggéey bi guddi ak bëccëg.
10 minute gannaaw 9 waxtu ci fu mu mën a doon ci réew mi.
RFM, rajo askan wi.
Touba, budget bi wote nañu ko ba noppi, mi ngi toll ci 7 milliards. Yokku na lëf bu fekkee mënees na ko méngaleek li woon ci at mii di jeex. Loolu nag tax na yaakaar am ci ni am na projet yu ñu ci war a mën a sumb. Pape Mbaye Diaw.
Commune bu Touba daal di voté budget année 2025. Buñ koy xayma nag, mi ngi toll ci 6 milliards. Buñ koy xayma mook bu daaw bi nag, budget bi daal dina yokku lu toll ci 24 ci ay milliards. Conseillers ya fa nekkoon yépp nag, kenn rek moo mandu ci votu budget bi, Serigne Sidi Mbacké, premier adjoint au maire de Touba.
Le projet de budget.
Budget bi nag mi ngi toll ci 6 milliards 997 millions de francs CFA. Loolu nag booy xool investissement bi mi ngi toll ci 2 milliards ak lu teg, 4 milliards yeeg lu topp. Loolu mooy doon li nga xamante ne mooy investissement bi.
Une hausse de 24 millions de francs CFA.
Priorité yi daal di bari lool, waaye financement PACASEN bi moo gàddu li ci ëpp, ndaxte lu ëpp 4 milliards la ñuy investir ci ay projet ak ay programme fii ci dëkk bi.
Moom lay def priorité. Fas na cee liggéey centre de santé référence, fas na ci yenn centres médicaux, fas naa yenn jënd matériel lourd. Li ñu daloon aussi ren jii ci dëkk bi muy ci wàllu inondation, maire jël ci ay précautions, ndax xam ngeen ni mësuñoo am ay appareils yoo xam ne ni dañuy def pavage, mais fas nañu yéene wut appareil yoo xam ne day def ay pavage, fas yéene wut matériel lourd boo xam ne aussi pour terrassement ak remblai yëpp danañ ko ci def incha Allah.
Budget commune bu Touba.
Ñu daal di koy voté, mu toll ci 6 milliards 957 millions. Xaalis bi nag xaw a niiw lool boo koy méngaleeg bëgg-bëgg yi nga xamante ni moo am ci dëkk bi. Waaye ñi ngànk mairie bi nee nañ dinañ def seen kéemtalaay kàttan ba li nga xamante ni war nañ koo def ci at mi ñu def ko. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Ñot di courant bi ba mu gën a yaatu ci biir Taïba Niassène ak dëkk yu ndaw ndawaan yi nga xam ne ñoom ñoo ko wër. Loolu la ñu bëgg, ñoom waa comité d'organisation bi yor nag lu jëm ci gàmmu fayda bi. Waaye nee nañ Senelec tànk yi mu ciy dex tànk yu yeex la yoo xamante ne ni daal gënalu leen, buñ sañoon mu gën a gaaw. Ñu ni nag ci CRD bi ñu doon amal, soxla nañu lu toll ci 1000 camion vidange yoo xamante ne ni nag ñoom ñooy vider fosse yi foofee nag ngir lépp mën a jaar yoon ci gàmm gi. Cheikh Tidiane Gaye, vice président comité d'organisation bi, ñu déglu ko ci micro Fatou Mbow.
Nous avons, avec le gouverneur et l'ensemble des services régionaux.
Daal di nañu waxtaan ak gouverneur bi ak service yi nekk ci biir région bi yépp ci wàllum organisation gàmmu bu Taïba Niassène. Bari nañu ay jafe-jafe ni ki mel ni lu soxal kaaraange bi, waaye tamit ci ndox mi ak courant bi. Loolu mooy sunu bëgg-bëgg, ndaxte ci yile jafe-jafe yaakaaruñu Taïba Niassène mën a dalal gan yi nga xamante ne dinañ jóge fépp ci biir réew mi ngir ñëw ci anniversaire bu Cheikh Al Ibrahima Niass. Loolu la xalifa bi xam ba tax mu def ay jéego, moom ak maire bu Taïba Niassène. Ci bile xaaj bi nga xamante ni nag lotissé woon nañu ko, daa dina soxla ndox ak courant, comme ni ko gouverneur bi waxee rek, ndax yile jafe-jafe yi ni ñu bëree, njiitum région bi ñoo ci mën a def ay jéego, ndaxte bu ñu seetloo rek oto yi nga xamante ne ñoom ñooy manque foos yi, foog ñu def lu toll ci 1200 rotation. Loolu nag daa bëri, ndaxte ci biir commune bu Taïba Niassène gépp la. Kon nag nañ ko baral gaaw ngir ñu mën a amal gàmm bu jaar yoon.
De toute la ville de Taïba Niassène pour un bon gàmmu.
Ñoom waa Senelec itam, beneen baaraam bu leen joxoñ jóge ca ñay bay ceeb ca vallée ba. Ñoom nag nee nañu duñ def weer wu jot wala facture bu jot ñu indi ko, dañ koy dajale ba mu bari ñu doog ko indi. Te li ñu gëm mooy li Senelec di indi bokkut ak li ñuy consommé, ndax dañ koy yokk soog leen koo fayloo. Bu ko defee nag mu metti ci ñoom bay bëgg a dee, ndax jafe-jafe yi nga xamante ne ni moom la ñuy am nag ci duñ ci mën a génn. Ali Bandel Ñang.
Ay tuuma yu garaaw lool la ñu teg ci ndoddalu Senelec. Ña def lu ni mel nag mooy baykat yi bayee ceeb ca fare ci région bu Matam. Ñoom ñi nga xamante ni nag ñoo ngay soobu ci plan bi nguur gi tëgg ngir kon wàllu leen gannaaw mbënd gi yàqoon seen tool yi ci nawet gi. Ñoom jàpp nañ ni Senelec nu mu leen di facturer daf koy ëppal, waaye itam sax ñoom du ñu joti facture. Te li ci gën a metti si ñoom, nee nañu bu ñu nekk ci diggu campagne bi la technicien yi di ñëw ngir couper leen ndax ñàkkum fay. Mu di nag ab gàllankoor bi nga xamante ni nee nañu ñoo ngi koy dund boobu ak léegi, ba tax tey jii ñuy sàkku ci nguur gi mu daal di solariser ci mboolem équipement de pompage yi. Arouna Diop mooy nji vice président aussi.
Par mois, chaque mois day ñëw ay 3 millions, 4 millions, 4 millions. Loolu suy ñëw une campagne ba nga xam ne def nga ko muy nekk 6 mois boo di gis facture, nga toog ba bëgg a entamer beneen facture, nga dem Senelec mu ne doon demal rek, facture dina ñëw. Jékki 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 ñu ne pare yow fayoo woon, ñëw di la couper.
Ay tuuma yu teguwul ci benn dëgg mooy xalaatu Aliou Gadiaga mi nga xamante ni moo yore bureau clientèle d'affaires ca direction générale bu Senelec.
Senelec dafa am depuis ay années système boo xam ne soxlaatul weer bu dee muy dem ci clients yi di relever, parce que système bi permettre nañu fi ñu toog chaque mois ñu mën a relever index yi fa ne koy suivre ak waa SAED. Tax ci dolli aussi, producteur bu jotul sa facture, agence bi nga dépendre ci zone bi nga nekk, boo demee réclamer rek fi saasa fi nga taxaw mën nañoo.
Ak nu mu mënta demee moom, ci xibaar yi ñu mujjee taataan mu tukkee ci Mamadou Kane, nekk njiitalu kuréel gi ngànk baykatu ceeb ci diwaanu Matam, misaal bi ñuy jox rek moo di ba waxtu wi ñuy àddoo, facture yi ñeel campagne nawet gi nga xam ne yàqu-yàqutu yu bëri na, ba léegi ñoom baykat yi jotaguñ ko ci loxoy Senelec. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel ñaa fi ci doonu Matam.
La ñuy bay, jërëjëf maa ni Bandel. La ñuy bay ka koy fàkk di emblavé di SAED, directeur général bi ni fi mu ne nii nag contre saison bi woo ko nañ jëm ci bu baax a baax. Fexe ba ndox mi mën a yegg ca fa gàncax ga nekk, ak itam machines yi nit ñi jot ci, xeex bu baax a baax picc yi nga xam ni léeg-léeg bu ceeb bi foccee ba toll ci ñor, ñoom ñoo fay jaar nag lekk ci lu bëree bëri, ba ci bor yi nga xam ni amel nañ ko banque yooyu yëpp waxtaane nañ ko ci ab CRD. Dañ ko ciy déglu moom Alsaan Ba ci micro Mamadou Diagne.
Am na ay quelques jafe-jafe. Bii njëkk wax moom mooy ndox mi. Dañuy fexe ba ndox mi baawoon fépp. Beneen jafe-jafe bi ñu fi wax mooy mécanisation. Ñu fexe ba tracteurs yi ak moissonneuses yi doy. Loolu également am na benn travail boo xam ni le ministre de l'Agriculture mi ngi koy def. Ñu fexe ba ren bu fi kenn wax affaire manque de moissonneuse batteuse. Kooku aussi ñu ngi ci taxaw, defe naa ni Yàlla mën na def saafara. Beneen jafe-jafe am ni boo xam ne dafay dellu si tout le temps Moom mooy les oiseaux granivores, mooy picc yi. Kooku keroog rek yàggul bi ñuy demee conseil interministériel, waxtaan nañ ci ba ñu ngi xool naka la ñuy lëkkaloo suñu doole ñun ak Mauritanie, ñu xeexandoo picc, ñu fexe ba am ay drone yoo xam ne dafay traité donc de façon chirurgicale picc yi, mais également fexe ba avion wu militaire yi mu mën di naaw également pour mën a xeex ak picc, parce que picc dafay naaw te lu naaw moo mën xeex ak luy naaw. Beneen problème bi ñu fi xaw a posé également moom mooy problème mu crédit bi, parce que gis nañ ni le taux de bancarisation dafa wàcc bu baax a baax. Mooy li nga xam ni seen LBA moom lay financé. Boo ko seetee ci année agricole, dafay tourner autour de 10 milliards, mais suñu besoin en crédit pour une année agricole, c'est autour de 35 milliards. Donc war nañ def ay efforts yu mag pour relever le taux de bancarisation, mais également diversifier les partenaires yoo xam ne ñoom ñooy financer campagne.
Ñu daal di wax ci gouvernement bi ak ni mu bëggee administration bi gaawee noonu. Loolu nag ca jamonoy Macky Sall am na xeex buñ ci sumboon, sottiwul. Ousmane Sonko tey ji moo jiite woon ndaje mi. Ministre bi nga xam ne mooy Olivier Boucal, ñu dénk ko nag service public ak fonction publique. Moom nag ñu dalaloon gone yoo xamante ne ni nag dañ doon xëccoo ci ab concours boo xamante ne ni final bi ñu ngi ko doon amal, muy Govaton bi nga xamante ne ni 12 projet lañ ci boole woon nag ñoom ci lu jëm ci nan la ñuy réformer service public. Ousmane Sonko sax ci ndajama nee na gis na fa loo xamante ne ni joomal na ko, yéem na ko. Ñu déglu kon ministre bi Olivier Boucal ci micro Abdou Diouf Diagne.
Lancé benn concours boo xamante ne dañuy invité étudiants yi yoo xamante ne ñoom seen xam-xam dafa màcc ci kaaraange yi bees yi pour ñu proposer ñu ay solution. Ñun jot nañu sélectionné 12 yoo xamante ne jàpp nañ ne 12 yooyu suñ ko installé ci administration bi dinañu indi yokkute yu bëree bëri. Xam nga projet yi bi ñu dañoo primé les trois meilleurs projets. Waaye nag, comme ni ma ko waxee woon, les 12 projets nag yooyu dañ koy maturer ba implémenter ko. Moo tax yeneen participants yi yëpp dañ leen di jox ku nekk 3 millions pour ñu am, pour encourager leen. Et parce que ñun tamit du ñu yem ci sélection bi, parce que dañuy am un cadre avec le ministère en charge du numérique, un cadre boo xamante ils ont toute l'infrastructure, ñu gunge leen ba projet yooyu mot.
Gis ne injustice bi nga xam ne ñu ngi koy teg ay doomu sénégalais, rawatina ki nga xam ne mooy suñu kilifa Barthélémy Dias, dafa war a stop, dafa war a taxaw, parce que tey defe naa ne képp kuy sénégalais rek war nga xam ne injustice bi ñuy teg Barthélémy Dias dafa ëpp. Def nañ ko assemblée, ñëwaat defaat ci biir mairie bi nga xam ne tey képp kuy Dakar waa rek da nga fier ànd ak Barthélémy wala da nga fier li maire bi di def ci Dakar. Xam ne mooy habitants yi nga xam ne ñoo dëkk Dakar, parce que tey nit avant ngay def dara wala avant ngay dugg si dara, di nga altu, di nga joytu, di nga def lépp, parce que tey ñun mooy lu ñuy joytu rek. Tey injustice bi mun na dal ci Barthélémy Dias, suba mun na dalaat ci beneen kilifa. Loolu nag la ñu bëgg mu arrêté. Ñun dañuy def benn demande de marche. Léegi nag dinañ xool ndax dinañ ko autoriser wala duñ ko autoriser, mais daal nañ jàpp ne marche boobu ñuy def du marche fitna, du marche dara, mais marche bi nga xam ne la jaay doole bi ñuy jaay doomu sénégalais, il faut ñu arrêté ko. Mooy injustice bi nga xam ne tey képp kuy sénégalais war nga ko mun a joytu, te ñun loolu la ñuy fexe joytu ko.
Football mi nga daal di waxtaanee sànq, daal di koy titré ak championnat local bi nga xamee ne Jaraaf kon noppi na ci daanu, am defetam bu njëkk ci championnat bi, gannaaw ba nga xamee ne dafa daal di fekki US Gorée ca stade Diagali Bakayoko, daan ko 2 bal ci dara. Mamadou Ndoye moo ñëkk dugal gannaaw ba ñu doxalee 20 simili ca ñaareelu pàcc ba. Raphaël Ndong créé penalty, moom ci boppam daal di koy teg dóor ca 96e minute de jeu. Muy ñaari but yooyu ñu daal di am ci kaw Jaraaf, ndam loo xam ne itam dana tax Gorée gën a dëggal première place bi nga xam ne jamono ji fa la féetee, donte nag seen entraîneur Alimal moom jamono ji waxul benn yoon lépp lu jëm ci titre. Li ko tax jug moo di maintien ba noppi balaa ñoo wax waxu titre. Waaye itamit ñaxtu na bu baax a baax doxalinu supporter waa Jaraaf gannaaw ba jongante bi jeexee ak sànni xeer ya fa amoon. Ñu teewlu ko ci micro Youssouf Bodian.
Ñu ngi sant Yàlla ba ñu génnee ci match bi dóor Jaraaf. Toog nañu yàgg joué wuñu, donc il fallait tamit ñu presse leen lu bëri. Amuñu rythme. Boo ko xoolee, un mois presque joué fi yu joué woon Afrique, mënuñu jouer tout le temps match yi, donc ça va être très difficile pour le Jaraaf. Championnat bi nga am na deux matchs de retard, donc il faut que mu jouer ko encore. Su ko jouer encore, mu demaat Afrique, c'est très dur. Donc match bi il fallait tamit ñu gën a presse leen, ñu bañ a bañ ñu am dérouler seen jeu, parce que Jaraaf c'est une bonne équipe. Donc man loolu laa essayé wax gars yi, parce que bu ñu amee occasion tamit nañ ko dugal, parce que football loolu moo ci am: mener les débats, après boo amee buggi bii rek, après nga gérer. Donc c'est ça, football la. Donc man loolu lañ liggéey, am nañ ko, Yàlla may nañ ndam, nañu sant, ñu ngi sant Yàlla ci loolu vraiment. Mais il faut que nit ñi tam xam ne que violence bu ñu def bi amu fi yoon. Il faut que ñu xam ne que Malick c'est un champion d'Afrique, ñoo gagné, yóbbu en plus équipe bi Afrique, ñu dóor leen. Tey mooy seen première défaite, neuf journées yaa ngi doog am défaite, ñu ñëw.
Taxaw di sànni xeer, di dóor nit ñi, di saaga, loolu du loolu am fi place. Donc Malick, vraiment je l'encourage te mu xam ne il a tout notre soutien. Moi je suis entraîneur comme tous les autres, parce que chaque dimanche ñun ñu saaga ñu, loolu du yoon. Il faut que ñu xool nag la ñuy def. Ku bëggul ñëw stade pour kii, bu dee da nga ñëw toogal sa kër. Il faut que tamit ñu jël ci ay mesures. Lu la dóoree rek ñu kii la, kenn waruñu dóor. Xanaa c'est un championnat, man am naa défaite.
Alima, l'entraîneur u Gorée, gannaaw kon ndam li ñu am ci kaw Jaraaf, ñaxtu itam bu baax a baax doxalin bi nga xam ne supporteru Jaraaf yi amal nañu ko ca jeexitalu match ba. Ca seen boor, ñoom waa Jaraaf sax ak seenu entraîneur kon, comme ni ñu ko waxee, ba seen défaite bu njëkk moom lañ daal di am ci championnat bi. Waaye nag Malick Daf moom ci bi la jogante dafa jàpp ne niñ ko tàmbalee moo baaxul, waaye dara xewagul, championnat bi gudd na te li ci kanam raw li bët. Ñu teewlu ko ci micro Youssouf Bodian itam.
Dañ ñëwoon pour gagner, waaye nag suñu entame match baaxul. Xale yi mun naa ne ils ont manqué vraiment de concentration sur le début de match, parce que bii ñu jël def nañu ñaari yoon erreur ak Rémi perte de balle yi mu tegle. Je pense que loolu def na ko, mais tamit Adama bi Rémi defee erreur warul woon anticiper dem di marquer, dafa doon taxaw yéer waay bi comme ça pour permettre ralentir course am, pour permettre ñeneen ñi ñëw. Mais c'est les erreurs qu'on a pris, on a encaissé un but. Mais boo xoolee Gorée loolu am ci match bi ba fin match. Après boo xoolee bal bi Jaraaf koy di football, mais on n'était pas trop dangereux ci kaw parce que on n'a pas trop pesé, parce que tamit ñi ñëw ñëpp ñu ngi door a ñëw. Ay boy bi junior la, attaquant bi junior déclassé la Omar. Boo xoolee Sori bi mooy deuxième match am mu gëj na joué yàgg na. Ousmane Sow ci blessure la jógee. Donc loolu yëpp dafay tax ni aussi même bu ñuy demee équipe nationale ñii bu ñu ñëwee il faut de temps ñu am temps de jeu, am compétitivité, ñu mun a ñëwaat à leur vrai niveau, ñëwaat seen vrai rythme. Mais sinon c'est pas comme ni nga waxee, c'est adduna moo demee nii. Yàlla da lay may di la xañ, bu la mayee tey mu neex, bu la xañee mu metti, mais da ngay ànd ak daal. Adduna moo demee nii, championnat la ñuy joué, on est à la neuvième journée, il reste encore beaucoup de journées encore à faire. Pour man rien n'est encore fait quoi, voilà.
Malick Daf ak Jaraaf, gannaaw défaite gi ñu am kon foofee ca Stade Diagali Bakayoko, Gorée daan leen 2 bal ci dara. Ci wàllum classement bi kon, Gorée googi mooy gën a des ci boppu classement bi, am 20 poñ, jiital 4 poñ ci seen digganteeg Walidane mi féete ci ñaareelu place bi. Dakar Sacré-Cœur ma nga ca ñetteelu place bi, am 15 poñ. Li nga xam ne moom moo di Casa Sport ak Jamono Fatick, ñoom ñu nga ca kon li nga xam ne moom moo di zone rouge bi. Ñu daal di jàll ci beneen discipline ak li nga xam ne moom moo di làmb. Ni ki tey ca arène nationale, li nga xam ne moom moo di CNG ak seen njiit Malick Ngom amaloon li nga xamante ne ni moom moo di ab conférence boo xamee ni jot nañu taxaw bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di yenn ci ay poñ, waaye itam dellu si nañ ci ñi nga xam ni yenn ci ay mbër yoo xam ne ñoom dañ leen daaloon di sanctionné. Moom Malick Ngom ak ay ñoñom kon daal di leen gracier ci ni mu gën a gaawee, waaye itamit wax leen ni règlement bi moom mi ngi fi dañul, te li nga xam ne moom moo di mbër yi dañ ko war a respecté. Ñu teewlu ko moom Malick Ngom. Malick Ngom daañ ci ñëw kon léegi léegi, moom mi nga xam ne kon moom mooy président CNG, moom mi daal di amal ab conférence, dellu si waat kon ci boobi conférence ak dogal yi mu ci jël, ñu teewlu ko.
Bi ma ñëwee, fekk nañu fi ay cas d'acteurs yoo xam ne dañu tooñ, maanaam dañu enfreindre les règles. Lii lañ la tere, nga ne déet, par force dama koy def. Commission bi en toute autonomie ñu teg la ay daan. Am na ñoo xam ne seeni daan mu ngi en cours pendant 4 ans wala pendant 5 ans. Mën naa ci lim ku mel ni Bëgg Fallu wala ku mel ni Mobile 2, nga xam ne amoon nañ rëq-rëq ci avance bu ñu joxe woon, manager bi jël ko, après mbër mi jotul bëre ci combat boobu. Li règlement wax, ñu teg daan mbër mi ak manager bi. Avance bi mu ngi toll woon ci somme 400 000 francs. Ci lañ xool cas par cas. Amoon na également kaw Ada Fass bi ñu fi fekk. Ah, amoon na ay kaaw Pram 2. Ah, amoon nañ ay cas yoo xam ne ci ay face à face, mais cas yooyu yëpp ba ci kaaw petit promoteur, jégal nañ leen ci xol bu sedd guy, ñu reprendre seen activité. Ah, mais nag aussi ñu jàpp ne règlement règlement la, te rien ne sera plus comme avant. Comme jotaguñu woon génn te bëgg nañ njabootu lam dajaloo nekk benn, la ñu defoon bañ teg leen daan yooyu, suñ ko defaatee directement lu raw loolu mën na leen ci fekk. Te su boobaa état de grâce bi jeex na, dara warul de dal, dalaat la dalaat la. Ku nekk li nga xam ne moom la lamba may nga yem ci loolu, bu la règlement teree lii nga bañ ko def.
Malick Ngom, président CNG, ci kon li nga xam ne moom di mbër yooyu mu gracier, waaye itam bokk na ci yenn poñ ak décision yi ñu daal di jël. Bokk na ci léegi promoteur yi nga xamee ni dañuy taxawal combat dimanche, li nga xam ne moom moo di kon cachet minimum bi pour mbër bi day daal di tàmbalee 200 000 francs. Léegi ci mi-temps wu li nga xam ne moom moo di combat yi tamit, manager ak entraîneur mënees naa dem ci seen li nga xam ne moom moo di seen mbër ngir gën a mën a waxtaan ak moom. CNG daal dinay interdire nag léegi léewtoo.
Ñu ci wañ baaraam wala wañ loxo, loolu dañ la ci daal di sanctionné ci saas yi. Ak itamit sortie délibérée, maanaam mu neex la nga génn, bu fekkente ne combat bi arrangé wu la, loolu dañ la ciy daal di teg avertissement. Saison bii di ñëw itam, CNG bëgg na généraliser bu baax a baax, maanaam yaatal li nga xam ne moom moo di VAR, moo xam ci lutte avec frappe wala sans frappe. Bokk na ci itamit CNG mi prévoir amal yenn ci ay gala de lutte yoo xam ne ci région yi lañ koy daal di amale, te loolu yi bëgg na ci 10 fii ak janvier 2025 bii di ñëw.
Li doon yëngu léegi seet nga ko.
Ah, faaw ñu gestu ci de, wóorul de, dafa gudd de.
La daloon Ablaye Wade lay bañ mu dal ko de.
Moo di?
Gonek naar gu fi taaloon ab pétard ba tiital ko, waaye ba ko fa garde corps ba fekkee ba mu ko pesee.
Ma kenn ko tiital.